Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wassalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Anta rahimu samadu rahmaanu almuminu almuhayminu almanaanu ikfil balaa wa jumlatal wabaa'i wa soxla ahdaai kulli daa. Kon mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di tàmbale suñuy kàddu ci sant suñ borom bu baax, gërëm ko ci tawféex jim ñu defal bañ fekkee waat jataay bii. Yàlla nañ ko yàgg di fekkee at yu bari tey yokk ci biir ak ci biti ci barke Cheikh Moussa. Di nuyu di ziyaare mbokki taalibe yi ñu fekk ci barab bi, ci njiital seen jëwriñ Mamadi ak mbooleem ñu aju ci ginnaawam ak mbooleem mbokk taalibe yi nga xam ne it fekk si nañ leen ci. Di ñaan suñ borom lim dige ci ku màggal guddi gi, Yàlla buñ ci dara raw, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di sant bu baax sang bi Cheikh Moussa Touré, ndax mën nañ ne liñ yëg moo ñu ko yëgal, liñ xam moo ñu ko xamal. Te ko xool jataay bi biñ tàmbalee ba léegi, moom bu ne woon juux ci barab bi soppeeku mën naa bañ a am. Ni mu ko waxe woon daaru rek ne loolu mooy li muy ñaan, nga xam ne bu Cheikh Moussa ne woon tëll fekk suñu fi ñu toog, nee na liy soppeeku kay xanaa mooy foq mbaxana mi, dindi kool bi, wàcc ci suuf. Loolu nag bu amee dañ ko koy sante gërëm ko, ci karaamay jamono la bokk. Ndaw saxal ko ci Yàlla ba buy wax mu ñaan Yàlla mu dëpp ak lum gërëm, buy jëf mu ñaan Yàlla mu dëpp ak lum gërëm, lu mu fas ci xolam fas yéene koo jëfe wala mu wax ko, muy ñaan suñu borom gërëm ko. Loolu ndaw lu ko Yàlla may war ngaa xam ne daje na ak mag mu baax. Mag mu baax miñ dajal nag mooy Cheikh Moussa Touré, moom moo dajeek Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Muy ku ñuy dégg nag te xamuñ ci moom lu bari, njort ci lu bari loo xam ne sori naag la am. Te alquran suñ borom wax na ci ne inna ba'da zanni ismun, lenn ci njort yi bàkkaar la. Kon ku xool jataay bi di nga ne kilifa yi nekk ci ginnaaw ñii yàq taxu leen a jóg, defar moo leen tax a jóg. Ñun ñi ci biir nag ñu ngi sant bu baax ci boole gi ñu ci suñ borom boole, Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Dafa am ñett yoo xam ne Yàlla da koo nëbb, waaye suñ borom baaxoo na lum nëbb rek am ñu ko woon. Bokk na ci guddi gii muy laylatul xadri, bu doon lu ne fàng, neex a gis lool, neex a daj lool, kon day mel ni suñ borom du jar muy wax ci alxuraan wa ma adraka ma laylatul qadr, kan moo la koy xamal? Bu ne woon fàng kon jaru ko. Waaye ba mu nee la wuti jël ko la ko xamal, ci nga war a xamee ne kat kon am na luñ ci war a càmbar, am na luñ ci war a seetlu, am na luñ ci war a seetantal. Bokk na ci mbóot yi wax nañ ne suñ borom boo seetloo meloom yi nga xam ne siiw na 99 la ak juróom-ñeent, muy 99, am na bu ko téeméeral, boobu di secret, boobu it di mbóot moo xam ne nit ki mën naa dund ba dee, waxuma mu am ko sax waaye du ko sax dégg, wala mu sóobu sax yoon wu mu ko xamee. Kon secret la ci secret suñ borom yi. Beneen secret bi mooy xutbu zamaan, nga xam ne nit lay doon, Yàlla làq ci moom mbóot yee. Ñaar yi ma wax sànq, muy secret laylatul qadri, muy secret suñ tur borom bi nga xam ne moom lañ ne moo téeméeral meloy suñ borom yi. Yooyu yëpp bokk na daje ci jëmm ji nga xam ne Jëmm la ni yow, li lay gaar di ko gaar, li lay dal di ko dal, ngeen bokk li ci seen jëmm yi, te boo saafonteeg moom xam ne du yow doo moom. Te dalay fekk ci barab, jëlee la fa, yóbbu la ci barab bu gën fuuf, nga làq ay mbóot yu dul jeex di sant sa borom. Moo tax ñépp a yem, waxin la, dafa am fu ñu yem. Waaye am na foo xam ne yemuñ fa. Ñii dañoo xees, ñii ñuul, ñii njool, ñii gàtt, ñii tuuti, ñii am yaram, te Yàlla defee noona. Ni ñu wutee ci jëmm, ni ñu wutee ci biir a ko raw. Kii day xam, kii xamadi, kii yaru, kii yaradiku. Yàlla ne saafonte leen nag, su ko defee mbon mbon yi ñu bokk ko saañalante, baax baax yi ñu wàllante ko. Moo tax ku béru wéet. Ci xarañu suñ borom nag ci la sàkkee ay jaam yoo xam ne daf leen a def ay yónnent, gindi leen, xamal leen, yar leen, yee leen, yabal leen nag ci seeni moroom yi jaam, te ñu sut leen. Moo tax bi ñuy def philosophie, nga xam ne dañ lay jàngal ne la dafa am monde intelligible ak monde sensible. Platon moo ko xalaat, muy xalaat bu am solo. Mu ne bii làmb daj la, xool, gis, déglu, dégg. Muy monde boo xam ne c'est palpable. Am monde boo xam ne nag boo làmbee doo daj, boo xoolee doo gis, boo dégloo doo dégg, te mu leer la ne mi ngi fi. Kenn du ko sikki sàkk. Tey jëmmi kàttan doone mi ngi nii, waaye yëg nga ne kàttan a ngi fi. Moom lay arab di wax arab. Doole, ku ne xam ne ne lu am la, waaye ana doole? Xam-xam lu am la, waaye ana xam-xam? Gis-gis lu am la, waaye ana gis-gis? Yii ay mbir la yoo xam ne ñi ngi fi, waaye doo làmb ne mi ngi nii, dañuy feeñ ci jëmm rek. Aka am gis-gis, aka am dégg-dégg, aka am xam-xam, waaye jëmmi xam-xam, jëmmi gis-gis, jëmmi dégg-dégg, ay yu baree baree bari la, ñi ngi fi, waaye doo làmb daj. Waaye mën ngaa yëg seenu nekk ci barab bi. Moo tax nit ni muy màggee ci biti, noonu la war a fexe màgg ci biir. Te lu mu gën a màgg ci biir rek, biteem di gën a jag. Lu mu gën a ginnaawal biir gi, lu mu gën a ginnaawal xol bi, lu mu gën a ginnaawal ruu gi, biteem di gën a jagadi, ak lu mu taaru taaru ci bëti nit ñi. Moo da nga dégg Sëñ Tuubaa wala ci Masaalikul Jinaan: "Wa zayyinil baatina mawdi an nazar rabbil anaami badalan ama zahar." Dane booy taaral, taaralal sa biir, fa la Yàllay xool. Wëlis na ngay topp biti gi defar ak a taaral rek. Fa rabbu yanzuru ila ma batana wal xalqu yanzuru ila ma alana. Suñ borom mi ngi xool li nëbb ci yow, mbindee fi nag ñi ngi xool li feeñ ci yow. Nit ñi nag daa mel ni seeni moroom yi nit lañ gën a wekk ci Yàlla. Parce que lu tax? Yaa ngi bàyyi xel li ngay sol, yaa ngi bàyyi xel sa yaram, didim naam didimul, am nay ërëg, am nay lu ci feeñ te bokk ci, wala bokk buñ la ko xoolee mën la koo xeebee rek, di nga fexe ut ci saafara. Parce que bëggoo ku la yàpp, bëggoo ku la xeeb, te say morom kese lañ. Léegi sa borom bi nga xam ne bu la bindutoon doo fi am morom, fa muy xool noo koy def? Boobu nu mel baax na, boo ko jàppee nii juum. Yàlla bañ mu mel noona ci doyadi, moo tax mu teel a yebal ay yónent. Kim njëkk a wàccee ci kaw suuf mooy suñu maam Aadama, yónent la ko def, yónni ko ci njabootam ngir ñu bañ a jàdd yoon. Kon Yàlla bëgg nañu jub lool, bëgg nañu tege ci yoon lool, bëgg nañu gindeeku. Moo tax mu yebal ay yónent ñuy doon wante di doon wante ba ki ci mujjee fenn mooy seen alayhi salaatu wasalaam. Moo gën a jub ci yónent yi, gën cee baax, gën cee tedd, ëpp ci màqaama. Kooku mooy suñu yónent. Te nag bu fekkee mooy suñu yónent, ñun ñuy ay jullit, mbooleem yónent yi ku ci toog ci keppaaram moo la tiim ci xam-xam, moo la tiim ci njub, moo la tiim ci taar, moo la tiim ci lépp loo xam ne doomu aadama moom lay gënee, te ci kuréel kooku lañ bóof, war a nàmp ci moom. Kon daa mel ni ñëpp boofoon ci yeneen yónent ya, bu ñëwee bóof ci suñu ron wala ñu bokk ak ñoom keppaar, war nañ jàng ci ñun jikko, war nañ jàng ci ñun baax, war nañ jàng ci ñun yiw. Kan moo pare ci yooya? Kan moo pare ci boppam ci yooya? Ñoo gën école, ñoo gën professeur, suñuy jàngalekat a dàq jàngale, te ñun foofu la ñuy xëyee ko gont, suba ngoon, guddeeg bëccëg, ñooñu la ñuy déglu. Buñ bàyyi ko ci école ba fréquenté yeneen i élèves, élèves yooyu war nañoo mën a jàng ci ñun. Waaye ndax noonu lay demee? Ndax noonu lay demee?
Damay faral di wax ne ñun julliti Sénégal yi, bu fekkoon buñ demee ci jàkka yi, fi ñuy teg dàll yi fa la ñuy teg portable yi, julli yu bari yàqu, parce que wóoluwante wuñ suñuy biir. Ana defaru gi ak luñ jàngee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk giñ nekk di jullit, lum ñu dolli. Mos nañ koy wax ci weeru koor, benn jaaykatu sàngara bu wax ne jullit yi koy naan si, buñ ko bàyyi woon butigam daanu, te Yonent saa sallam tere ñu ko. Nan nga koy toppee ci yu bare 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 bare. Al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Yonent saa sallam nee na jullit mooy koo xam ne ay moroomi jullitam mucc nañ ci làmmiñam, mucc itam ci loxoom. Loolu mooy làmmiñam du tudd seen ayib mukk, làmmiñam du leen lor mukk ci àddina. Boo nee làmmiñ du lor rek, mooy saaga du dugg, fenal du dugg, rambaaj du dugg, yu baree bari yoo xam ne ci mbiri làmmiñ la aju rek, dara du ca dugg. Booba phénomène WhatsApp xewagul, phénomène Facebook xewagul, nga xam ne bind ak wax daanaka fi ne ñoo téye jamono. Rajo dikk, télé dikk, làmmiñ li muy yëngu ak tànk, jàpp naa ne amul benn cër bu yëngoo noonu, rawatina fi jamono toll. Sëñ Tuubaa jàngal na ne loo xam ne làmmiñ da koo bañ a tudd, bu ko say loxo bind. Te buñ meloon niñ war a mel ci njullite rek, kenn duñu ko aaye, ñooy xam ne jaaduwul. Waaye tey yàqante bi, soxorante bi, iñaante bi ci moroomi jullit nag, foo ko natt weesu na ko. Dinaa ba émission yi gën a dox ci rajo Sénégal yi, ba mu doonee tës ak xalaas rek, boobu la ñu xoolaat suñu bopp. Émission yoo xam dara lu baax doo ko ci dégg, yàqante, jëwante, rambaajante, te fooy fexe ba wóorlu loola ba mu leer na ni ñu ko waxee noonu la demee sax yombul, parce que ñoo bëgg lu bon. Mën ngaa wax lu baax fii, muy lu baax lool, nga xam ne ku ko déglu topp ko, mu yokk ko ci biir ak ci biti. Ku koy seetaan, demal YouTube nga xool lan moo fa gën a siiw, demal TikTok lu fa gën a siiw. Caaxaan, fo ak mooy Yàlla kese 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 kese, fo rek. Moo tax ma ne ku bëgg a siiw suba suba, bu la neexee siiw, defal njombe rek, fu teggul ba ne dung, filmer sa bopp nga xool, Sénégal gépp seetaan ko, ku ne di nettali diw sa diw ak nangam ak nangam, mooy publicité boppam, parce que ñoo bëgg lu bon, mooy li am. Waaye ñu bëgg lu baax te muy dëgg ñoom taluñu ko. Te gis nga jëw, ki koy wax ak ki koy déglu ñoo ci bokk yow. Gis nga wax du bari de, wax nee nañ waxtaan bu neexee rek jëw ci dugg ak rambaaj ak nangam ak nangam, mooy tax mu yàgg lool. Waaye bu dee farata képp képp lañ war a waxtaane, dëgg képp képp lañ war a waxtaan, du yàgg. Parce que nit moo mën a yàqu, nit moo mën a doy waar. Waaye bu jaarul nag ci loxo yuñ ko defaree, su boobaa yàqu googu ca lay mën, ca lay wéy, mënta mënut leneen. Su ko defee nag, buñ nee laylatul qadri, moo tax ñu ubbee loolu, mooy bunt bi nga xam ne bu ci nit jaaree am tawfeexu daje kilifa gu ko ci gindi, génn ci guddi goo xam ne guddi dootul dellu si, bëccëg la ba faw. Donte guddik saayir gii mi ngi ñëw di jaabate, waaye nag moom bëccëgam jolli na te guddi dootu carax. Bu waxee mu jub, bu jëfee mu jub, bu nelawee mu jub, bu yeewoo mu jub, bu yëngoo mu jub, Yàlla nangu léppam ci biir ak ci biti. Moo tax secret la, guddi gii tey ñi ngi koy màggal naam, waaye leer nañu ne guddee ngi ci kanamam, geneen guddee ngi ci kanamam. Te dégg nga suñu borom la mu wax ci ay salaamun hiya hatta matla'il fajr, kooku jàmm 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 la ba fajar gee xotteeku. Kon am na mbóot, am na secret boo xam ne dañ koy nampee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Guddi gii yonent bee ko moom, moom lañ koy màggalal di, moom lañ koy màggalal. Yow nag ana sa guddi yow? Yonent sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla baaxee guddi gii, guddi dikkaatul. Yonent sallallahu alayhi wasallam laa wax ne bi mu amee laylatul qadar, guddi dikkaatul, ci leer la dund, ci mbaax la dund, ci yow la dund, ci yiw la dund ba xëy wuy ji borom. Kon ñun war nañoo wuti loola. Cheikh Xaadir Jilaani dafa wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam njëkk muy julli dafa rañaan, te ñépp ko jàng Isra wal Mi'raj. Bi muy dellu si, sëriñ gim ñu indaaleel mooy julli. Moo tax mu ne kon balaa ngaa julli yow ndax rañaan nga?
Parce que dañ ñoo royloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, Yàllaa ñu ko ci Alxuraan. Seen royukaay bi nga xam ne dafa set wecc, sell biir ak biti, mooy Seydina alayhi salaatu wasalaam. Daa rañaan soo koy julli. Yow boo rañaanul julli ndax mën naa baax? Te ñu bare bari fi mu ne dañuy jombale seen bopp rañaan, te ku rañaanul mënoo julli. Nooy jullee? Rañaan mooy dem ci Yàlla. Ku demul ci Yàlla noo koy jaamu? Ku demul ci Yàlla nooy xamee lim gërëm ak lim gërëmul? Du sotti. Te ñi ngi dem fu ne nag, ñi ngi xam lu ne, waaye Yàlla suñ borom nag mel ni dañ ko war a seppi ci suñ dund, waruñ koo xam, waruñ koo gëstu. Lii du ngor ak fi mu jaar ak ñun yëpp. Xel nanguwu ko, xam-xam nanguwu ko. Moom nag xarañ na xarañ goo xam ne ku ko kàccil ci sa dund, yow lay kàccil ci sa dund. Yow doo defal sa bopp dara, da koo yëgul nag, dafa am loo nuru te du yow. Boo xamul Yàlla, loolu ngay xëyal di ko gontal, Yàlla seppi la ci sa dund, doo defal sa bopp dara laa la wax. Ak a xarañ moom suñ borom. Lim la digal moo lay baaxal, lim la tere moo lay yàq. Nit ñi nag yàqu lañ xamul, defaru lañ xamul, tekki lañ xamul. Waaye bu ñu yeewoo rek soppi doxin, amul ma dem te ñëw. Waaye bu yeewoo amul, ci ñay nelaw ngay bokk, te ñay nelaw ñoo bokk la ñuy gis. Duñ taxawal dara, gént rek yaakaar ne am na loo dajale, boo yeewoo tiit, sa yaakaar tas. Loolu mooy da ngay dund dund nu bàyyi ma, yaakaar ne am na loo taxawal wala am na loo tabax, waaye boo dee xam ne nekk woon ci dara. Loolu nag ndax jaaru na? Balaa foofa xoolal gaa yu baax yi fi jaaroon, fan lañ jëmbatoon seen dund ba mu jëral leen njëriñ ci biir ak ci biir, ñuy sant seen borom waxtu wu nekk. Nga jéem a jëmbat sa dund foofa, te ku ci jiitu seen alayhi salaatu salaam amul. Balaa moo julli dafa rañaan. Guddig Laylatul Qadr gi bi ko Yàlla baaxee, aaya yi day wàcc ci moom, Jibril di ko dikkal, te dañ ko war a roy. Waaye buñ bëggee ne ay jullit lañu, yonent saa salaam fu mu jaar ump nañu, lim jàngale xamuñ ca dara. Kon ñun kuñ bëgg a roy, kuñ bëgg a gëstu, bañ fental du baatu star. Star mooy koo xam ne mooy feeñ ci télé bi, ni mu soloo baax, ni muy waxee ko baax, ni muy yëngoo baax, lim indi nangam ak yow. Kuy sa star ku dul yonent saa salaam ak ku ko nuru? Waaye boo amul référence, jinne nekk sa référence. Dañ ne kuñ yarul ci biir kër gi, bu génnee mbedd mi yàqu. Yonent saa salaam ku toogul ci keppaaram nàmp ci moom, boo génnee mbedd mi yàq la. Te ki lay yàq fa mu jëm ak yow musiba la. Kii nag fi mu jëm ak yow mooy sa texe, mooy sa mucc àdduna ak alaaxira, te jéemoo ko gëstu ci dara, te gën a jullit nga. Xel nangu na lii? Xel nanguwu ko. Buñ dee ay jullit, lislaam daf ñoo war a ñor. Damay faral di wax ne lislaam fan la jaar ak yonent bi, jaar fa ak Sëñ Tuubaa, jaar fa ak Cheikh Tidiane, jaar fa ak Cheikh Moussa mi ne mosuma mooy Yàlla, bañ seexloo def lu bon. Ñii nga xam ne ñoo bokk nekk ak ñoom ci kër lislaam, ñu seexlu lu bon, seexlu gu jéggi dayoo, sax dàkk ci jaamu seen borom, buñ wéetee ak buñ wéttalikoo, lislaam a fa jaar ak ñoom melal leen nii. Ñun nag fuñ jaarut ak lislaam ba ñemee lu bon, di jëw, di rambaaj, di moy Yàlla, di foo ak caaxante, dara du ñu yedd fuñ jaarut ak lislaam. Ñoom fañ jaar ak lislaam ba mu def leen nii, xanaa ñun buñ fa jaar ak lislaam mu war ñoo def noona. Waaye ndax nag on est prêt à donner le prix? Ndax ñoom liñ ko jëndee woon jaral nañu ko ñun? Li may wax ji, waaye werante maa la gën sëriñ, werante maa la ëpp xam-xam, werante maa la nangam ak nangam, amul solo. Gis nga ki yor dëgg, fa ñuy werantee yor ak ñàkk du fa teew sax, lu mu fay wut. Te nit boo xamoon li ko boromam gàll, jot du ko am, jot du ko am, ndax dafa bëri yu lay gaar te mënoo ca dara, te aju ci sa jëmm, te indiwu la fi. Maa wax ne nit dafa bëri yu koy gaar aju ci jëmmam te indiwu ko ci kaw suuf. Yàlla lim ñu indee lenn képp la, mooy sàkku ngërëmam, jaamu ko te bañ koo bokkaale ak dara. Yàlla nag jox ñu yëre boo xam ne moom lañ sol muy jëmm ji, am yum ñuy laaj yu baree baree bari yoo xam ne boo ko génnee ci waxtu yi nga moom, yow la ngay dese ngir wuteeku ngërëm du bari. Jëmm ji mënta ñàkk nelaw, nelaw la fi indi? Déedéet, indiwu la fi, waaye faaw nga nelaw. Damay faral di wax ne portable mën nga koy chargé tem tàkk, waaye nit bu bëggee chargé day fay moom, veille la jëm.
Te boo ko deful, yaa portable bay yem. Gis nga boo chargé kamaj rek, du ma nelaw, du ma nelaw, du ma nelaw, du ma nelaw, këlëb. Kon faw nga nelaw chargé. Boo yeewoo rek sentir ne ah nangam ak nangam, Yàllaa la ko gàll. Am na lu mu ci jublu. Dañ ne kum nelaw loo yee la, bu la diggee ne dinaa la rey dekki la, nga war koo gëm. Boo nelawee fàtte say bor. Moo tax war nañ cee mën a jàngee suñu sëriñ si tey. Sëriñ bi lay dig àjjana, sëriñ bi lay dig yow man xew nangam ak nangam, te yow boo nelawee fàtte sëriñ bekki bagaasam. Ndax boo dee doo ko fàtte noonu. Kon balaa ngaa nelaw noonu la jox lu wóor nga nelawaale ko. Waaye dig la, dig la, dig la, nga gëm a gëm a gëm a gëm a gëm a gëm a gëm, te lu lay weddee, lu koy weddee ngi jege lool lool sax. Waaye ñoo jëfandikoowul xel yi. Ndax ni ñuy sàccee alal ci sa poos, noonu la ñuy sàccee sa xel ba doo xalaat. Waaye boo jëfandikoo, boo jegee borom xel rek, léegi xel mi tàmbalee liggéey. Di nga ne war naa mën a demee nii nag, balaa maa nelaw na ma fay sama bor, moo gën a wóor. Gannaaw ku nelaw fàtte say bor, kon ku dee nu muy def? Sa nettal nañ góor go daa accidenté, yaakaar ne daa faatu. Bi mu demee réanimation, gis yi fi leer nañ, lamp yi, mu yaakaar ne ma nga barsàq. Mu ne ana diw sàngam ci turu sëriñ, ñu ne ko kuy kooku? Mu ne xamoon naa ni mu ñëwee du ma ko fekk. Ak sa njort na ko de, waaye ñimewu koo wax. Njort na lii daal, lii moom jëmul kër, waaye ñimewut a wax ndax la ragal kan? Nit borom la war a ragal. Wallahi azim, bëri na ñoo xam ne xam nañ ne tappalee ci ne lii du dëgg. Sëriñ daal su ma tee sëriñ la Cheikh Moussa wax rek, xamal la Yàlla, xamal la niñ koy jaamoo, ñu bokk jaamu Yàlla, ku dee Yàlla fay la. Yun saa sallam lii la def. Def gim def lii moo tax bi mu fi bàyyi ko, lislaam dellu di taxaw, di wéy ba fekk suñu fii Sénégal. Te xoolal fa ko yonent bi woote. Waaye bu dee yonent bee baaxoon akub njabootam kese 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 kese, doom bu góor sax boo xam ne fi yonent bi bàyyi ko, mën nañoo wax ne moo war a doon yonent bi, yonent bi Yàlla may ko ko. Yàlla teel a wax ci Alxuraan ne ko doo fi bàyyi kenn. Maa kaana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Juri fi kenn. Loolu déggaatuñ ko fii ci Njaaréem. Aw ma fi doom, duma fi nijaay kenn, duma fi bàyyi kenn. Li fi nekk fi ne te jébbaloo koy maye. Doom jëmm koy jur. Ak yónent nag dafay taq ci jëmm, waaye dugg ne jëmm joo gis rek yónent la. Jëmm ju di góor rek mën naa jur doom di, waaye ak yónent moom kooku ay disciple lay am, ay taalibe lay am, ñu ronu ko. Doom bu ca bokkul sax li yónent bi yor du ko laal. Boo tax gis nga yonent Yàlla Noohin bi mu nee sama doom nangam nangam, Yàlla dana ko kii bokkul ci yow, moo ko jur di. Kon fan la Yàlla waxee? Ci nubuwa gi la waxee. Moom bi mu nee ci sama njoñ la bokk, mi ngi waxee ci njuréel gi, ci jëmm ji, te jëmm ji tax ko am solo. Fii la ganee jamono, fii lañ ko làq, waaye leer gi woon ci biir nag jurul kenn, leer la. Kooku dañ koy taataan taawu ko, boo ko taataanul taawu ko doo ko fa jëlee. Yonent alayhi salaatu wasalaam leer googu la tàllal saxaaba yi, fekk leen ñuy jaamu xërëm, te jaamu xërëm ci doye di la bokk. Waaye nit bu amul xam-xam, yeewuñu ko, gindiwuñ ko, doye di goo yaakaar rek nit jomb ko def. Maa la wax loolu. Doye di goo yaakaar nit bu amul xam-xam, nit buñ ko gindiwul, mën na cee sóobu ba yéem la. Nit bu ko Yàlla mayee xam-xam, gindi ko, lépp loo xam ne ngëneel la luy firndeel teraanga gi ko Yàlla teral la, loolu moom jàppal ne waaj na ngir jeexal ci dundam. Waaye boo seetuwul saa sallam, leer googu ak njub googu, gindeeku googu doo ko laal, ndax moom la Yàlla gindi, moom la Yàlla baaxal. Boo bëggee baax ko gindeeku, jege ko. Moo tax ma ne julli ci Yonent bi saa sallam bi ñu Yàlla digal am na saayir, am na baatin, te baatin bi gën a wóor. Baatin bi moo gën a wóor. Allahuma salli yi ngay dégg yëpp yëpp yëpp, li muy tekki, tekkil ko gaa yi nga xool. Allahuma salli mooy yow Yàlla julli, te Yàlla nee na julli na ba noppi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ak i yón ak i malaakaam ñoom julli nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy jokk nañ rek. Gannaaw Yàlla ak i malaakaam jokk nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo bëggee daj Yàlla, daji malaakaam, fan nga koy fekk? Fam jokk.
Moo tax mu ne kon bu leen ma wëri fenn, dem nañ ci saa salaam fa la boof. Raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Suñ daa wax ci raaya ne nit ñi ñi ngi daw di wuti ngëneel. Daf ne ngëneel nag ma nga ca rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, fa la sax, fam sax dàkk boo ko fa fekkul doo ko gis. Ngëneel la wax. Mbaax nag mën naa yaatu, mbaax mën naa yaatu lool, waaye ngëneel boo wanee ginnaaw yi sallallahu alayhi wasallam mu raw la. Moo tax nga gis Sëñ Tuubaa nu mu duppee boppam xaadimu rasul, mbindaanu yéen saa salaam, lu mu am loola ko ko may. Liggéeyal ko, liggéeyal ko, liggéeyal ko ba bàyyilu ko dara dara. Xëy na bis ci njaareem sax war gileem, mag ñi jaaxle lool, mooy ne xanaa ja ñu ne ko waaw, mu ne dafa gis ne li mu war a yooyu yéen saa salaam lii képp ci desoon. Hakk sa kon kooku nu mel ci yonent bi. Daan na wax ne ak a neexoon yéen saa salaam doon dox tànkam bii mu nar a jéggi dëkk, man Sëñ Tuubaa man basangal ko sama lex, nga xam ne lex bi lay teg ci dëj bi yonent saa salaam jéggi joggi ko. Kii fi mu teg yonent bi, kii yonent bi muy wax ndax mooy bi ñuy jàng ci taarix ñu naan yonent bi naa ku baax la woon rek yem fa. Ñun dafa am fu ñu féete ci dund, waaye boo ko xamul doo ko bëgg. Gis nga bëgg koo xamul, bëgg day des. Waaye ki nga gëstu ñam ko ba xam li muy saf, xam fi mu la féete ci dund, kooku di nga am ci moom cofeel bu wér, te cofeel gi moo lay dimbali ci nga gën koy gëstu di bëgg a mel ni moom. Kiñ ne moo gën a rafet jikko ci mbooleem li Yàlla suñu borom bind, kii war nga gëstu taarixam, xam fi mu jaarale dundam, su ko defee nga méngali ko sa dund. Mais bu loolu amul, ñi nga xam ngay roy, amul ma dem te ñëw. Te ñan lañ xam? Ñan lañ xam? Boo duggoon ci xel yeeg xalaat yi, laaj ci lu jëm ci mbirum football, mbirum làmb ak mbirum yu baree bare ba nit ñu koy bombardé bis bu set, te programme bu dul jeex la. Ku ci màgget ci ñoom rek am na ku koy wut. Moom kay xol bi moom duñ bàyyi mu widd. Diwa ci nekkoon màgget na, manatu ko, dana fexe ba bañ tàggat koo xam ne moo koy wuti ci xol yi. Amul ma dem te ñëw. Yow nag sa dund mënta xaar ñëpp, footballkat yëpp sa dund xaju ci, mbër yëpp xaju ci. Bu faatu rek beneen mbër juddu. Léeg-léeg balaa faatu sax beneen mbër juddu nag. Su ko defee kee bu màggatee ci sa xol nga nar koo bañ a bëggati parce que xarañatul, am keneen ku ko fa wuutu. Léeg-léeg sax balaa xol bee ràpp sax nga ne bàyyi naa kii, maa ngi ci kii ndax moo gën a fere tey. Bu yàggee yaay faatu yow, boo demee ndax ay mbër lañ lay laaj. Yàlla bind loon ngir lool de. Te kenn ku ci nekk bu sañoon programme am dox. Gis nga làmb ji suñ jot yi képp lay xaar, football bi suñu jot yi lay xaar. Noonu nga koy toppee ba mu jeex. Gars yi seen jot yi lañ soxla, ci la ñuy business. TikTok moom la soxla, Facebook soxla, ci la ñuy liggéey ñoom. Te sa jot Yàllaa leen ko gën a soxla. Du ngir jëriñoo ko Yàlla, lu koy jëriñ kon du Yàlla, lu koy lor kon du Yàlla, àggul ci moom, waaye ngir jëriñ la la, musal la ci lor. Kon xañ nooñu sa jot mooy dëgg, waaye nag jébbal ko sa borom te muy dëgg ci yow.